مثل اسمها بجاي.
Na leen ko waajal.
Nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Papa, tey noo gisee accueil bi nga xamante ne waa Touba accueillir nañ ko son excellence monsieur Macky Sall?
Musul am. Macky ku def lu rëy am lu rëy. Watarul Ila Touba, xàll wi ngeen jaar ñëw, murid yi war cee jaar. Bu ñu ko teeruwul lu ñuy def? Xanaa kon du ñuy gor. Gor boo ko teralee mu waxal la lu baax. Dafa teral Sëñ Touba. Li mu dégg tey musu koo dégg. Li mu defal Sëñ Touba musa am. 416 milliards nga ni Ila Touba, murid yi jaar ci màggal si jaar ci ñibbi. Bu ñu ko teeruwul lu ñuy def? Xanaa kon du ñuy gor. Ñun sëñ murid yi sëñ Bamba la ñu am, foog ñu teeru ko.
Jërëjëf, jaajëf papa.
Jaajëf.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay doom, di la ndokkeel ci bés bu màgg bi.
Tey nag ñoo ñu gis ma Touba ni ñu teeroo son excellence Macky Sall, tey nga ñëw gunge si ko, ban yëg-yëg nga am, papa?
Waaw, kontaan rek, ndax ñaari kontaan la am. Bu njëkk bi mooy Serigne Touba sama turandoo. Bés bii di 18 fan ci weeru safar, mu waxan ni bu ñëwee nañ ma ci santale Yàlla sunu borom. Président Macky Sall ànd ak gouvernement bi ñëw santale si Yàlla sunu borom Serigne Touba. Waaye bi muy dugg Touba nag dafay fekk jëfam, maanaam li mu jëf la fi fekk. Looloo tax tey Serigne Mountakha, xalif général kullu murit, wax digganteem ak président, waaye wax jëfam. Ab dëkk nag soo fa jëfee lu ñëpp gis, boo fa ñëwee ñu teeru la, teral la. Te Serigne Mountakha dafa waxan ne président Macky Sall gan ak sëñ Bamba, nañ ma ko teeral, nañ ma ko teral. Loolu moo tax Touba génn teeru président, teral ko. Bi ñuy ñëw ci Ila Touba la ñu jaar ak moom, 1h15 la ñu def dugg Touba. Kon wàññil na tey képp koo xam ne ab jullit nga, rawatina nun murid dëkk Touba, ab coono. Kon mënuñu rek ñaanal Serigne Mountakha ak njabootu Serigne Touba geeg taalibe yi, waaye ñaanal président Macky Sall Yàlla may ko fan wu gudd wa ànd ak wér, waaye nag ñu fal ko premier tour 2019 bu ànd ak dogal Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin. Honorable député la Sadio Diakhaté du département de Diourbel. Kontaan lool ci accueil bi, kontaan ci waa Touba yëpp nag, waaye lépp dañ koy sant Serigne Touba ak Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan lool Mbacké te wër. Macha Allah, kontaan nañ lool.
Tey noo gisee waa Touba ni ñu génnee en masse tey accueillir président de la République, accueil boo xamante ne mën naa ne gëj na fi am wala bi mu fi gëjee am yàgg na wala mosu fi am tey?
Non, ñun accueil bi tey dafa sedd suñu xol, ndax lii fi am tey Touba gëj naa am lool lool lool. Mais loolu yëpp li ko waral mooy président de Macky Sall dafa nekk taalibe Serigne Touba. Président Macky Sall dafa nekk kenn ko nga xam ne tànkam mosu koo teggi Touba. Seen ngeen li fi xew yëpp, Serigne bi wax na ko léegi. Benn hôpital ba nga xam ne 40 milliards ci la Touba mi ngi nii tey ci le président di jeex bi muy ñëw, ak yeneen travaux ya nga xam ne yëpp président mi ngi ko sumb. Loolu moo tax Touba xam impact bi nga xam ne président mi ngi ko bàyyi xel ci biir Touba daal. Waaw, vraiment kontaan nañ trop.
Merci beaucoup, honorable député.
Kontaan nañ.
Waaw, kontaan rek parce que vraiment accueil bi am na solo, rafet na, nice na, wax dëgg Yàlla. Te ku dégg wax ji sëriñ bi wax, muy sëñ Bass Abdou Khadre, nga xam ni li ko Cheikh Sidi Moukhtar waxoon ni ko yaay samay làmmiñ, di samay tànk, di samay loxo, di samay bët, lépp yow. Moom la ko rakkam ji joxaat confiance boobu, maanaam mu yor kaddu gi. Macha Allah, ku ne dégg na li mu wax, te ku ne xam na nag wax dëgg Yàlla nag président Macky Sall li mu liggéey ci dëkk bi moo tax nag sëñ bi tamit. Te xam nga ku la defal lu baax nga ne ko jërëjëf. Sëñ Abdoulaye dara wax du ma gërëm ku ma deful dara. Ñu ñëw fi nag ànd ak ministre Moustapha Diop, ministre de l'industrie, maire de la commune de Louga, mu ñëw fii di doom ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, di mbokkum sëriñ bi. Macha Allah, moom lañ ñëwoon tey.
Maskani tuubaabaat مثل اسمها بجاي
Cey 18 safar. Na leen ko waajal. Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan, ndax dafa mel ni
maskani خير من نبات.
Na leen ko waajal.
وسليا
Émission bu bees tàq la ci Infos Rewmi, ñu waajal màggal mu jëm 18 safar.
وكل من قدمني أو سارا فنجني واخرج له.